أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سلك بأحبابه سواء السبيل ووفقهم لمرضاته فنالوا الجزاء الجزيل. والصلاة والسلام على الواسطة العظمى لنا في كل نعمة، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا مولانا شيخ القديم وعن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wa baad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur yu Bichri TV yépp, rawatina ñi nekk fii ci États-Unis ak ci àdduna bi, ci diaspora bi yépp, nu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di nuyoo bi gën a sakkan te gën a jotale te gën a làmboo aw yiiw ak teraanga àdduna ak àllaaxira, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag seen mbokk taalibe, seen mbokkum jullit, sëñ Abdoulahi Diop Bichri, ñëw wuy si ci ngan gu am solo gi nga xam ni Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Amadul Mourtada mu ngi koy amale fii ci diiwaan bu États-Unis, di ko def ci état yépp. Tey waa Bichri TV beral ñu benn ziyaara spécial bu nu war a jëme ci waxtaane sunu yaakaar Cheikh Mat Bamba, waxtaane wéejuram wu tedd wi nga xam ni mat na wéejur ku nekk ku baax ci nguuru sunu borom gi, war a waxtaan tam ñenn ci njabootu Serigne Touba. Nu bëgg a ànd ak yéen nag ci waxtaan wii jëme ko ci soxna su tedd sa nga xam ni mooy soxna Maam Mariama Bousso radiyallahu taala anha. Di nuyu nag bu baax ñi nga xam ne ñoo coordonné liggéey bi ba ngeen ciy jot, ku mel ni sëñ Madiama ak sëñ Góora. Di nuyu mbokki taalibe yéen ko àndal yépp, di leen balu xàq te di leen bal xàq. Soxna Maam Mariama Bousso, ngir waxtaane ko dafay aju ñu waxtaane ñetti jiim ci moom. Jenn jiim ji, olof yi ñoo ko wax neeñ ku bëgg a waxtaane kilifa da ngay waxtaan jenn jiim ji ci juddoom, ndax juddu lu am solo la ci nit. Jeneen jiim ji nga waxtaane ci jëfam, jeneen jiim ji ci des nga waxtaane ci jikkoom. Suñu delloo ci alquranul karim, am na ci saar ñu tudde sootu Mariama, mu dëppoowaat ak turandoo soxna si. Saar woowee am na ca histoire kenn ci ndawal Yàlla ñi ñu koy wax yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Yàlla wax ci ay mbiram, waaye bu nu seetloo ci saar woowu, sunu boroom waxloo na ñoñu Mariama bi nu koy yedd ci doom jooji mu am te xamuñu kan mooy weejuram. Dañ ko wax ni ko: yow de am doom ju ñu xamut baayam waru la, ndax dafa mel ni mbokk Haaruna nga. Haaruna nekkoon ab yanantu, nekk ko Yàlla gërëm, ngay mbokk ci Xannatu, ndax mooy sa wéejur wu jigéen di sa ndey te mu nekkoon ko baax, ngay doom ci Imraan muy ko baax, kon waroo xëy am doom ju ñu xamut baayam. Waaye mbokk yi, loolu dañ ciy jànge ni ndeke kon ku bokk fa baax rek, ñépp dañuy séentu ci yow ak mbaax. Moo tax alxuraan àddoo waxe noonu ci sootu Maryama. Baada auzu billahi min asheytaani rajim, alxuraan dafa wax ni: yaa uxta Haarun, maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki bagiya. Alxuraan door nag fa asaarati ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan ayna ma kuntu awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, zalika Isa ibnu Maryam qawlul haqqi allazi fii yamtarun. Sadaqallahu azim. Kon dañuy jànge ci wax jooju rek ñi nu yedde Mariama ngir séentu ci moom mbaax, ndax askan wu baax wi mu bokkoon Yàlla boole ko ca. Bu nu delloo tam ci saar ñu sootu Noox, Noox nekkoon ci ulul asmi, juróomi yenant yi ëpp ay maqaamaat ci ndawal sunu boroom. Danañu gis ni bi muy wax ak sunu boroom ni ko alagal saw xeet wi yépp ma topp te ñu toppoon ma ngir sa baat bi, na nga leen alag ndax dëgër nañu bopp, wéy ci li ñu gëm, nangu ñoo tuub. Waaye dafa wax ni ko soo leen fi bàyyee yow Yàlla, duñ fi jur lu dul ay kàccoor, ndax ñoom ay kàccoor lañu, duñ fi jur lu dul ay kàccoor. Kon day firi ni bon day tax tamit ñu séentu ci yow ak mbon, baax tax ñu séentu ci yow ak mbaax. Moo tax tey jii kii ñu war a waxtaan di soxna Maam Mariama Bousso, Yàlla tànnal ko kon ci bu ñu juddoo duggoo ci juddoom askan wu mucc ayib, askan wu baax, askan wu sell, askanu wilaaya, askanu xam-xam, askanu alquran, askanu sàmm, askanu juddu bu rëy. Bu ma ko waxee mooy ci Quraysh la bokk, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy maamam.
Te yanant bi not na ñëpp ci jikko yu rafet, not leen tam ci juddu bu rafet. Yanant boobu ni mu nekkee maamam lay leeral, ndax xam ngeen ni soxna Mariama Bousso mu ngi bokk ci askan woowi nga xam ñooy waa Mbusoobe, nga xam ne ay surafaaw lañu, ay shérif. Ñu ngi sëtoo ci Seyduna Xasan. Xasan di doomi Fatmata bintu Rasul mi nga xam ne Seyduna Aliyun karamallahu wajhahu moo ko denc woon, am ci ñaari seexam yu tedd yooyu, Useynu ak Asan. Seen mbir lislaam ñëpp xam na ko. Soxna Mariama Bousso kon da ngay wax ni ku ñuy wax sëñ ma Bousso mooy weejuram, ñu gën koo miin ci Mouhamadou Bousso. Sëñ Mouhamadou Bousso moomu, ku ñuy wax Matabara Bousso mooy weejuram, moo ñu ko indil. Sëñ Matabara Bousso, ku ñuy wax Xamaat Bousso mooy weejuram. Xamaat moomu, ku ñuy wax Seydina Aliyun mooy weejuram. Aliyun moomu, ku ñuy wax Ahmad mooy weejuram. Ahmad, ku ñuy wax Abdul Karim moo nu ko indil. Abdul Karim, ku ñuy wax Saïd mooy weejuram. Saïd, ku ñuy wax Samba mooy weejuram. Samba, ku ñuy wax Demba mooy weejuram. Demba, ku ñuy wax Sidiya mooy weejuram. Sidiya moomu, ku ñuy wax Aliyun. Waaye Aliyun moomu, ku ñuy wax Sidiya tam mooy weejuram. Sidiya, ku ñuy wax Ahmadu. Ahmadu, ku ñuy wax Ahmadu Lamin. Ahmadu Lamin, ku ñuy wax Suleymaan. Suleymaan, ku ñuy wax Hamdallah. Hamdallah moomu, ku ñuy wax Lamin. Lamin, ku ñuy wax Busra. Busra, ku ñuy wax Samba. Samba moomu, ku ñuy wax Lamin. Lamin, ku ñuy wax Abdourahman. Abdourahman, ku ñuy wax Samba. Samba, ku ñuy wax Abou Bakrin. Abou Bakrin Siddiq moomu, ku ñuy wax Samba. Samba moomu, ku ñuy wax Isa mooy weejuram. Isa, ku ñuy wax Aliyun. Aliyun moomu, ku ñuy wax Ousmane. Ousmane, ku ñuy wax Ibrahima. Ibrahima, ku ñuy wax Ismaila mooy weejuram. Ismaila, ku ñuy wax Zakaria mooy weejuram. Zakaria moomu, ku ñuy wax Suleymaan mooy weejuram. Suleymaan, ku ñuy wax Alxasan mooy weejuram. Alxasan, ku ñuy wax Ibrahima mooy weejuram. Ibrahima, Abdullahi. Abdullahi, jundoon Abdullahi. Jundoon Abdullahi moom yi nag, Muhammad mooy weejuram. Muhammad, Abdul Qadir Jilaani mi ñëpp xamoon, mu taxawal wirdu qadiriya, nekkoon kilifa diine gu mag, féete woon ci wàllu Iraq, di borom xam-xam bu rafet xam-xam, di sëtu yanant bi, di borom ak wilaaya. Serigne Touba tagg na ko ci waxam yu baree bari, mooy weejuram. Abdul Qadir Jilaani, xam ngeen di Moussa moo ko jur. Moussa moom yi, ku ñuy wax Abdullahi mooy weejuram. Abdullahi, ku ñuy wax Yaxya. Yaxya, ku ñuy wax Muhammad. Muhammad, ku ñuy wax Daawuda. Daawuda, ku ñuy wax Musal Jawni. Musal Jawni, Abdullahi al Mahdi. Abdullahi al Mahdi, Asan al Musanna. Asan al Musanna, Asanu Sibt. Asanu Sibt, Fatmata bintu Rasul, zawjatul Batul, ak Sayyiduna Aliyun karamallahu wajhahu. Waaye xam ngeen ni Fatmata bintu Rasul, Sayyiduna Muhammad afdalu xalqillahi mooy weejuram mi nga xam ne moo nu indil diine islam. Kon soxna Mariama Bousso mi nuy waxtaane, da nga koy mën a topp ci baaraam, topp ko ci ba àgg ci maamam di Sayyiduna Muhammad. Loolu ma wax it dinaa ko indil kislaay, ndax Sayyiduna Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu moo njëkk a gëm Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ab jàmbur wala ci mbokk. Ñépp xam ni Aboubacar ko njëkk a jox boppam, gëm ko. Aboubacar Siddiq moom mii, yanant bi moo wax ni altine laa wooteel islaam, Aboubacar tuub talaata. Yanant bi nee na 570 laa gane àdduna, Aboubacar 572, 2 at laa ko mage. Ci saaba yëpp moo ma gën a jege ci magel. Moustapha nee na su may dugg aljana, maay njëkk a dugg, Aboubacar dugg, kuy dugg door a dugg. Moustapha nee na su dekki jotee, maay njëkk a xar sama bàmmeel jug, Aboubacar jug, kuy jug door a jug. Yanant bi nee na 12 fan ci gàmm laa feeñ, Aboubacar 13 fan ci gàmmu, noonu la ma sëse. Yanant bi nee na bi may génn di gàddaay, génne Màkka jëm Madina, Aboubacar moo ma gunge. Bi may dugg ci yawmal xaar yi ci xuntu moom yi, moo taxoon Yàlla naan: ilaa tansaruhu waxat nasarahu llahu is axrajahu allazina kafaru saani isnayni is huma fil gaari is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzalallahu sakinatu alayhi ila axiri aaya ca sootu Tawba. Aboubacar lay junj ci kon saani isnayni mooy ki ñaareel Moustapha ca ba ñu nekkee ñaar ca biir xuntuma. Aboubacar Siddiqi, ni nu génnee yanant bi àdduna muy tawat jooju, moo jël Aboubacar, kenn boomu ko. Aboubacar Siddiqi moo njëkk a topp Rasulullaay ginnaaw bi mu génnee àdduna. Aboubacar, yanant bi jiital na ko ci lislaam, ci ginnaawam mu jiite jullit ñépp. Dafa waxoon nag ni inna diina naa mabniyun ala naqli laa ala aqli. Yéena diine islam dañ ko fondé ci texte yu wóor, jële fu wóor, waaye doo indi sa invention, xelum bopp kese, diine du nangu lool. Moo tax wax ji ma doon wax léegi ci maam Mariama Bousso, dinaa ko indi ci kislaay boo xam ne ci Alaaji Mbàkke Bousso radiyallahu anhu ci la jóge. Te ku nekk xam na ni Alaaji Mbàkke Bousso rakk la ci Serigne Touba.
Mu ngi feeñ 1863 wala 1864. Alaaji Mbàkke Buso 1946 la fi jóge. Dundam gépp na koo joxoon sariya, joxoon ko islaam, joxoon ko sunna, joxoon ko xam-xam, nekkoon ko sàmm. Seydi Alaaji Maalik Si radiyallahu anhu bu Tiwaawan wax na ni: man day Sëriñ Tuubaa mi ñëpp riir toppi ko, bu fekkoon sax fekkantewu ma ak moom ci benn jamono, te mu wóor ma ni gis naa Alaaji Mbàkke Buso, xam ko moom, jaxasoog moom jenn daara, jàngandoog moom, yéem ko ci xam-xam ak ci wilaaya ak ci ragal Yàlla ak ci njub ak xam-xam. Kooku ku mu nekk sab taalibe doy na ci man Seydi Alaaji Malik ma nangul la, xam ni dëgg-dëgg kooku ku muy topp ku nekk mbër nga. Loo tax Sëñ Tuubaa nekk ku yéeme, ndax Alaaji Mbàkke Buso taalibeem la woon, di doomi nijaay ci moom, di doomi bàjjan ci moom. Alaaji Mbàkke Buso doy na tegtal bi nga xamee ni Sëñ Musaa Ka radiyallahu anhu mu ngi koy woy, daf koo wax ni ko: xafat nga bid'a, rafaa nga sunna, nasab nga fardan, sukkoon nga janna, su Bàmba defoon naatu nga def man uutu, ni yaa ko topp ba mën koo wuutu, yaa du fi'lul maadi, dootoo am mudaari. Loolu ay signe la yu nekk ci wàllu grammaire arab. Xafat nga bid'a mooy bid'a lépp lu ñu sos ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow Seydina Mbàkke Buso, bi nga ñëwee da nga koo xafat, mooy da nga koo maas ci suuf, soxla woo ko. Ni ko rafaa nga sunna, sunna ji nga xam ni mooy tradition prophétique Moustapha indi woon ko doon ci jaar, yaay ki ko yëkkati, kon maas kap yëkkati nga def sunna. Ni ko nasab nga fardan, li nga xam ni mooy farata nekk lu war ci ab jullit mu jëfe ko, yaa ci teg tànk, sa tànk bi temm, mosoo koo wàcc, kon da nga koo maska maska réglé, muy nasab. Ni ko sukkoon nga janna, ku mel yi melo nag boo wàccee liggéey àjjana rek nga mën a jëm. Moo tax Sëñ Musaa Ka ni ko sukkoon nga janna, dem nga ba dëkk biir aljana, muy mask ak néeg. Ni ko nag yaa di fi'lul maadi. Fi'lul maadi ak fi'lul mudaari ak fi'lul amri moo am ci arab. Ñi jàng sarfu xam nañ li ma wax. Boo jàngee conjugation arabe pire te mën ko maîtriser ko, fi'lul maadi rek ci la verbe bi di daw fi'lu bi, wala ci fi'lul mudaari luy ñëw ëllëg ak lu dëgmal ak lu teew, wala fi'lul amri luy joxe ndigal wala mu koy tere. Fi'lul maadi mooy verbe bu ñuy wax à l'accompli, mooy verbe bu passé. Kon Alaaji Mbàkke Buso moom yi nga xam ni day mbokki Sëriñ Tuubaa, di léppam, di borom xam-xam, di aalimu kulli fannin, moo ko témoigné. Te wax naa la loolu Sëñ Musaa Ka wax ko ni ko xafat nga bid'a, rafaa nga sunna, nasab nga fardan, sukkoon nga janna. Waaye su Bàmba defoon naatu nga def man uutu, ngir yaa ko topp ba mën koo wuutu. Waaye di xool lim ci teg, nee na ko yaa di fi'lul maadi, dootoo am mu daari o. Maa ngi la doon leeral léegi ni la ci anglais tey jii verbe bu ñuy wax to see mooy gis naa, verbe voir. Tey jii su ma waxee I saw mooy firi gisoon naa, loolu dafa passé. Boobu fi'lu la ñuy wax fi'lu bu nekk accompli, mooy fi'lul maadi. Loolu nag dafa am tam ci arab, moom la ñuy wax fi'lul maadi. Loo ndiki nga wax ra'aytu, gis naa, gis boobu dafa fekk mu am ba pare nga door a mën a wax ra'aytu. Looloo tax nag Sëñ Musaa Ka bi muy woy Alaaji Mbàkke Buso, mu ne ko su yow yaay fi'lul maadi, yaay verbe boo xam ni gisoon naa waaja rek la ñuy wax, waaye kenn dootul gis ku mel ni yow. Kon loolu dafa nekk lu passé, gisati ku mel ni yow dootul am, ndax loolu c'est le passé. Kooku mooy Alaaji Mbàkke Buso. Alaaji Mbàkke Buso moom radiyallahu anhu nag moo indi wax jii ma doon wax léegi, di leeral ni soxna Mariama Buso mii direct la sëtu ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Mbàkke Buso nee na ni mu ko xamee mooy yàgg naa dégg ñu koy wax, ndax boo demee ci Irwa u Nadim min asbi hubbil qadim bu Sëñ Mouhamad Lami Jóob Dagana, leeral na ci seen askano jooji ci surafaaw yi. Soo demee ci Axnaul Qadim leeral na ko ci. Soo demee ci téere Sëriñ Bachiru Mbàkke Ibnu Cheikhul Xadim bi tudd Minanu Baaxil Xadim, lépp bokk ci teraangay Sëriñ Tuubaa yi. Sëñ Bachiru di biographe ci yoonu murit bu mag a mag, di doomi Sëñ Tuubaa, sëriñ bi jur ko, jàngal ko, yar ko. Wax na ni sëriñ bi wax na ko ni moom kay ci lu wér ci surafaaw yooyu la bokk, dafa askanoo ci Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye Alaaji Mbàkke Buso nag nii mu ko waxee mooy nee na dafa am bis mu def listaxaaram, ndax xam ngeen listaxaar dagan na ci lislaam bu dee listaxaaru sunna bi ñu xam. Alaaji Mbàkke Buso nag nee na damaa julli ñaari raaka, ginnaaw bi ma ko jullee ma def tawasul ci sunu boroom, daal di ñaan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñun dey man ak Seexul Xaddiim ak sunu mbokk yi di Mbàkke Mbusoobe ñu ngi askanale ci yow ni ci lañu sëtu. Su fekkee loolu lu wóor la te wér, bëgg naa guddik tey yow Yonent bi gën a mat ci mbindeef yi, gën leen a tedd ay jikko, nga wan ma ci preuve bu leer buy tax ma xam ni ñun ay surafaaw lañ, ci yow lañ bokk. Su fekkee tam bokkuñu ci yow, na nga ko leeral ci sama bët ci guddik tey gii, ba su ëllëgee dootuma ko wax mukk, ndax damaa bëgg lu may génne sama làmmiñ mu nekk lu wér. Nee na bi mu tëddee ba guddi, ginnaaw bi mu defee ñaanam yooyu, def tawasul ci sunu borom, moom Alaaji Mbàkke Buso dafa gis ci guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko. Te Yonent bi wax na ci addis bu wér boo xam ne Buxaari nangu na ko, Muslim nangu ko, nee na ku ma gis guddi man nga gis.
Nee na Alaaji Mbàkke Buso nee na bi ma ko gisee, damaa gis mu takk benn buum ci ndiggam moom Seydunaa Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Buum googu ñëw na ba ci sama ndigg man Alaaji Mbàkke Buso. Mu ni buum gi nag am na ay fas-fas, fas-fas bu nekk am na tur wuñ ci bind, ba mu nekk 45 tur ba ci Rasulullah. Mooy li ma leen limal léegi. Bi mu xëyee mu dem ci ki nga xam ne dara ump ko, muy Seexul Xaddiim, ndax waxoon na ni alamani llahu al alim mimma yashaau min ulum wa zabba xitli bil kulum munsarifan bi safadi. Sëñ Tuubaa nee na aji xam ji Yàlla moo ma xamal xam-xam yu faddu, xeetu xam-xam yi Yàllaa ma ko xamal. Sëriñ Tuubaa nee na alamani maa kaana qablal xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Nee na Yàlla xamal na ma lu jiitu la création. Création ñëpp ci la ñu dugg, ku nu amal ku nekk rek aji am ji moo la amal. Sëñ Tuubaa nee na bi may xamal man sàkkagul dara. Kon Sëriñ Tuubaa moo mii nga xam ne raw na ñëpp ci àlliwa, Alaaji Mbàkke Buso nee na ca moom laa dem wan ko këyit googi ma gis ci guddi gi, Moustapha alayhi salaatu wasalaam wan ma ko, ni ko nag ndax lii wér na? Sëñ bi xool ko ni ko tigi wér na, nii la ñu sëtoo ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sunu maam. Kon mbokk yi, ngeen xam ni soxna Mariama Bousso moom ma tudd mooy wéejuru Sëriñ Tuubaa. Waaye xam ngeen ni tamit sëñ Buso bi mi mu bokkal ñaari wéejur mooy wéejuru Alaaji Mbàkke Buso mi ñëpp xamoon, di wéejuru sëñ Seexu Buso, di ab taawa mu tudde ko Alaaji Omar Fuutiyu Taal, ci ñëw gi mu ñëwoon di seere ñëw sëñ Tuubaa ci àdduna ni mooy nekk xalifatul ard. Mooy wéejuru sëñ Mbàkke Kanni Buso mi nga xam ne aalim la woon, doon aarif billaahi, doon wàllu wi. Sëñ Mbàkke Kanni Buso mooy wéejuru soxna Moomi Buso mi nu jël jox ko sëriñ Son bu Mbàkke sama yaakaar, mu am ci sëñ Fallu Son yi boog sëñ Abdou Samad Son bu ak sëñ Abdou Samad Son bu ak soxna Maam Mareem, soxna Xëri Mbàkke, soxna Maam Faatu. Mooy wéejuru soxna Yaasin Buso ba tey moom sëñ Buso be ñu dénk ko sëñ Afiya rakki maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam di rakki sëñ Touba, ca la am sëñ Xaasim Mbàkke ma nekkoon gën gi neew. Mooy wéejuru sëriñ Masamba Kanni Buso mi rafetoon loolu wax, mokkaloon loolu alxuraan, daa ko bindal sëriñ Touba ci lu bari. Sëñ bi tarbiye ko, rafetlu woon loolu mën a waxam ak moom ci ay kilifa, muy sëñ Mbàkke Masamba Kanni Buso. Mooy wéejuru soxna Aminata Kanni Buso mi sëriñ Touba jël am ci sëñ Abdul Qadir ak magam soxna Maymunatu Mbàkke Kubra bintu Xaadim Rasul. Mooy wéejuru ba tey soxna Anta Bale Buso mi sëñ Touba yoroon. Mooy wéejuru soxna Xawa Buso mi sëriñ Touba jël am ci sëriñ Fallu Mbàkke mi ñu dimbali ñun ñëpp, boole ca am ca soxna Mariama Kunta Mbàkke. Kon loolu yaatu la, temps bi duñu ko may ci mbusoobe googu, waaye bari na ci kër sëñ Touba ñu ci bokk. Mbusoobe googu yi nag bokk ak sëñ Touba ñoo sëtu ci Seydina Asan, sëtu ci Rasulullah, nekk ay surafaaw. Maam Jaara Buso borom Poroxaan mi nga xam ni doomi soxna Astawaalo ma ca naawel la ak sëriñ Mouhamadou Buso, kon fii la bokk di sët ci Rasulullah, waaye di wéejuru sëñ Touba. Sëñ Mbay Jaxate nag radiyallahu anhu dafa waxoon sëñ Touba ni ko bi muy woy maam Jaara Buso mii nuy waxtaane, dañuy jaaraa ki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu, kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ko sol tuba it Bàmbaa ko gën fopp, wax ji wér ga dem na dayo. Kon soxna Mariama Bousso moomu dafa nekk sangu jigéen ñépp, ndax soxna Mariama mi ñu ko tuddee muy borom saar woowi, soo duggee ci alxuraan jàng saar wu ñuy wax Faatiya, jeexal ko song Baqara 285 aaya, jàng Ali Imran ci 200 aaya, jàng Nisaa yi 176 aaya. Boo paree Nisaa yi, jàng Mayda, jàng lan Lanxaam, jàng Laxraaf, jàng Lanfaal, jàng Tawba, jàng Yunus, jàng Hóot, jàng Yuusufa, jàng Raxdi, jàng Ibrahima, Ijri, Naxli, Lisra yi, Këhfi, suratu Mariama nga ciy teg. Moo commencé keef hëya ayn saad zikru rahmat rabbika abdu Zakariya isnada rabbuhu ba naw jeexe. Saar la woo xam du fi xaj, waaye saar woowu di suratu Mariama, kañ ko tuddee di soxna Mariama di wéyjur yonent Yàlla Isaa, moom mooy réincarnation maam Jaara Busu mii di soxna Mariama. Moom it ba tey ñu nuroo woon ak sàmm ak wu yiiw ak mbaax. Xam ngeen ni soxna Mariama mu njëkk male kéemaan la def gu rëy goo xam ne ci moom la ko Yàlla jaarale indi yonent Yàlla Isaa. Waaye soxna Mariama mii kéemaan la def indil nu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni kenn xamut lu mu doon. Ku la wax xam na li mu doon rek, mu ngi wax teg ko ci xelum boppam, waaye sëriñ bi moom ñëpp la jaaxal, kenn xamut lu mu doon. Kon ki ko indi amut moroom di soxna Mariama Bousso. Soxna Mariama Bousso moom kon ci gàttal mu ngi gane àdduna 1833 ci la feeñ, indil nu Sëriñ Tuubaa ci 1852, génn àdduna ci 1866. Ndax moom 33 at dong la dund, waaye dundam ko rafet ga, yiiw alxuraan jëm daan dunde, sunna jëm daan dunde, xam-xam bu rëy ba, dégg ga mu déggaloon sangam bu tedd ba Maam Mor Anta Sali, mbaax ga newoon ca moom ak yiiw ga, liggéey bu rëy bi mu bàyyil humanité bépp, moo tax ba tey ku nekk jàpp dund na at yu bari, fekk 33 at dong la dund. Jëmmala woon ju man alxuraan, teel a sàmm, teel a jeexal fu noonu xam-xam yépp. Ci jamonoom daana ko jàngal ba ci Sëriñ Tuubaa mii sunu yaakaar moo wax ni, moo ko nettali sëñ Basiiru mu bind ko. Sëñ Tuubaa nee na sama teel a ñime naafila Guddi gépp ma koy taxaw, maa ngi ko jëlee ci sama wéejur soxna Mariama Bousso. Moo ni ma woon bis: "Ahmadu," ma ni ko: "Mbàkke." Mun na nga ñimee taxawaayu guddi, ndax taxawaayu guddi ci la góor Yàlla yi rawante. Sëñ Tuubaa nee na bi may tàmm taxaw guddi, dalaguma alxuraan, donte mënu ma woon a tari booba sax ay saari alxuraan, damay taxaw rek di sujjóot ak di rukkoo ngir teel koo miinal sama bopp. Te loolu ci soxna su tedd soxna Mariama Bousso ci la bàyyi ko. Soxna Mariama Bousso moomu, wéejuram soxna Asta Waalo ma ca Naawel, di doomi sëñ Ahmadu soxna Bousso Mbàkke, di doomi Maam Maaram. Ku nekk xam na ni soxna Asta Waalo mi ci Naawel dundoon na 138 ans, 138 at. Soxna su sàmm la woon, daan sol ay jàllaabe, foo ko fekk yor kurusam, jeexaloon fu noonu xam-xam yépp ba mag ñi ci Sénégal genn wàll gépp moo jàngal seeni wéejur. Wax nañ ni moo formé Maam Jaara Buso, Maam Mariama, jàngal ko, teel a def ci moom alxuraan, teel a def ci moom ci xam-xam, jàngal ko téere yi ñu daan jàng démb, muy lëwal ba saani, jàngal na ko Maam Jaara Buso. Ba Maam Jaara Buso lépp lu doomu soxna di xam, fekkoon na mu peeg ko, xam ko, boole ci jaamu Yàllaam ak liggéeyu kër ga. Soxna Mariama Bousso nag, turam wi ñuy wax Maam Jaara, li ko indi, xam ngeen ni Jaara mooy firi a neighbor, moom mooy lu ñuy wax voisin, koo dëkkaaleel, loolu mooy firi Jaara. Waaye turam dëgg Mariama Bousso la tudd. Dafa sàmm woon, ragal Yàlla, teel a dégg alxuraan, teel a jub, teel a maandu, tabe, dëddu àdduna, bëgg lu baax, déggal sëriñam, jikko yépp mu peeg ko ci jamonoom ba ñépp impressionné wu, yéemu ci Maam Jaara Buso. Ci la ñu bàyyee Mariama gi, naan ko soxna Jaariyatullaahi. Jaariyatullaahi mooy firi la voisine de Dieu, dëkkaaleeb Yàlla bu jigéen bi. Kon loolu lay firi, ki dëkkaaleeg Yàlla, ku jigéen ki dëkkaaleeg Yàlla. Loolu indi turu Maam Mariama Bousso. Dinaa indi tuuti ay firnde ci mbaax gi mu baaxoon ak fonk gi mu fonkoon sangam ba Maam Mor Anta Sali. Am na ci xissa bu siiw, ñépp di ko nettali te dégg ko. Nga xam ni Maam Mor Anta Sali téyeloo na ko aw sàkketam bis, mu téyel ko ko, mu ni ko: "Ma dugg te ñëw, xaw ma nag ba xam daa am lu mu doon seet ci moom, waaye nee ko téyel ma ko daal." Mu téye ko, téye ba yàgg lool. Waxtu timis la ko téyel, muy téye sàkket wi ba bis asamaan si séqee, tàmbalee taw, ci kawam la ko taw ba fajar. Sang bu tedd ba génn. Bi mu génnee, gis ko mu taxaw, mu ne: "Ana ku taxaw fii ci sàkket wi?" Mu ne ko: "Man a soxna Mariama Bousso." Mu ne ko: "Looy def fii?" Mu ne ko: "Démb ci timis de, gannaaw jullit timis nga ma téyeloo woon sàkket wi, bi muy xiin ca laa ko téye woon, te joxoo ma ndigalu bàyyi, moo tax sañu maa bàyyi sang bi, moo tax ma taxawoon di la xaar." Maam Mor Anta Sali ni ko: "Cey soxna Mariama, yaa baax. Démb ba tey taw xoo ma dara, bàyyi woo ngir topp sama ndigal. Maa ngi ñaan man tamit ci darajay alxuraan ji nga xam mooy sama liggéey, ma ciy xëy di ci gont di ci fanaan. Dégg gi nga dégg sama ndigal ngir xam ne Yàllaa ma booleeg yow, te man awma kudut Yàlla, awma lu dul alxuraan, maa ngi sukkandiku di la ci dogul, di la ñaanal. Yàlla na la Yàlla may doom joo xam ni ñépp dinañ ko déggal. Te doom joojee, ñaan naa sunu Borom def ko muy doom joo xam ni démb bi mu dalee taw ci timis ba tey jii fi may waxe yow ci fajar, pepp ndox yi wàcc ci àdduna wër ko, Yàlla nga am doom joo xam ni ruu yi koy topp ci yoonu siraatal mustaqim, mu dëggal leen àjjana ëllëg, dana tolloog kemtalaayu pepp ndox yi taw démb ci àdduna." Loolu defe naa ñi xam ñëpp tey déglu émission bi di ko seetaan xam nañu Yàlla may na ko doom ju ni mel, muy Sëriñ Tuubaa. Ndax sëñ Ibrahima Diop Almasari dañu sëñ Tuubaa: "Tara naasa afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari lil amal." Da nga daan gis nit ñëpp ñu ngapparu, wéeru, tëdd, toog, jaaxaan ci buntu kër sëñ Tuubaa yi, ku ne di ko wut si. Naari gànnaar yi di ñëw, wala maaw yi di ñëw, borom xam-xam yi, aarifuuna billaahi yi di dikk, borom darajay àdduna yeeg galon yi di dikk, gouverneur yi di dikk, borom juddu yi di dikk, buur yi di dikk, kàngam yi di dikk, ñépp riir wuti sëñ Tuubaa. Mu mel ni bisu yawma Arafat bu xewee ci Makka, ñi ñuy wëree béréb ba, noonu lañ doon wëree kër sëñ Tuubaa, ñoom nitu Yàlla yépp, ngir mu duy leen, ngir mu jàppale leen, ngir mu àggale leen ci seen mébét. Kon loolu yi ko sang bu tedd bii di sangam di Maam Mor Anta Sali ñaanal, am na ko de, am na ko moom Serigne Touba. Am na doom joo xam ni mooy Seexul Xaddiim, dimbali na àdduna, dimbali àllaaxira, dimbali ñoñam, te mu ngi ko amee ci ñaan gu réy googi sangam boobu di Maam Mor Anta Sali ñaanaloon ko. Soxna Mariama Bousso tamit bàyyi la na fi màggal goo xam ni màggal googi ci nekku Serigne Touba la Serigne Touba junju màggalam gi. Ndax Serigne Massamba Mbàkke, dama ciy indi firnde, sëñ Massamba rakk la ci Serigne Touba. Serigne Massamba Mbàkke ak Seexul Xaddiim ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Serigne Massamba Mbàkke, Serigne Touba wóolu woon na ko ci lu bareem, ba àgg na ci wax ni xasaayit yii muy toppatoo ci sama ndigal, na ngeen xam ni du man maa ko sàkku ci sunu Borom pour mu koy def, waaye xasaayit yi ci boppam ñoo dajaloo ñëw ci man sëñ Touba ni sàkku nañu ci yow sëñ Massamba Mbàkke di ñu toppatoo, di nu maas.
Sëriñ Masamba moom yi nga xam ne bu la neexee nga ne rakki sëñ Tuubaa la, ndax ñoo bokk Maam Mor Anta Sali. Su la neexee nga ni doomi sëñ Tuubaa la, ndax bi mu ganee àdduna ca Pataar, sëñ Tuubaa moo ànd ak maam Cerno ak ña leen war a topp, tànnali ko aw tur, te koo tànnal tur ku nekk taxaw nga ci moom taxawaayu baay. Su la neexee nga ni taalibeb sëriñ Tuubaa la, ndax sëñ Tuubaa la yaakaaroon, sëñ bee ko tarbiya, sëriñ bee ko yar, sëriñ bee ko jàngal, sëñ bee ko àggale, sëñ bee ko wóolu woon ci xasaayitam bi, wóolu ko ci lu baree bari. Sëriñ Masamba Mbàkke moom mii nag laa wax ni nee na am na bis sëriñ Tuubaa jox ko mbind mu takku di ko maasloo. Nee na muy maas mbind mi, bi mu koy maas mu xaw a guddi, àggul, mu ni naa tëdd kon for bët noppalu, su subaa ma àggale ko. Ba mu xëyee ca suba ga, nee na laata muy yeewu ci guddi googu dafa gént moom sëñ Masamba Mbàkke. Nee na gént gu ko yéem, ndax ci biir gént googu dafa dégg yuuxu moo xam ni nee na menn yuuxu àdduna foorewul noonu, amewul noonu doole. Mu ni man de yuuxu mii maa ngi koy door a dégg sama dund, lii de yàlla nekk yuuxu jàmm. Nee na bi mu xëyee suba mu fekk sëriñ Tuubaa njaareem, mag ñi di ko ziyaara. Nee na mu ñëw nuyu sëriñ bi, daal di toog ci wetam. Nee na sëriñ bi sëgg ba mu yàgg mu siggi ni ana yéen ñii ma wër, kan moo ci gént démb yuuxu mu ko yéem a yéem? Sëñ Masamba Mbàkke ni ko man mii la Balla Aysa, maa ko gént, dama koo fàtte woon. Sëñ bi ni ko ndax gént googu xam nga lu mu doon? Sëñ Masamba ni ko ah, xanaa nga dimbali ñu ci Mbàkke. Sëñ Tuubaa ni ko sama taalibe ya nekk barzaq tëdd ci armeel yii di armeel yi njaareem, damaa joxoon ndigal sëñ Siréloo ma nekk Sànnoosi, taalibe bi sëñ Tuubaa, booba wàcc na liggéey sax, moom laa joxoon ndigal ci mu ñëw jëlal ma taalibe yi tëdd ci armeel yi njaareem yépp, yóbbul ma leen Tuubaa. Bi mu leen di yóbbu ba mu des ci benn taalibe, sëñ Siréloo njaxlaf ga daa tax ma fàtte taalibe bi ci kaw bàmmeelam. Bi mu ko ci fàttee nag di dem, taalibe boobu moo xam li ko Tuubaa di jariñ, moo tax mu yuuxu nan ko fàtte nga ma, yuuxoom boobu nga dégg sëñ Masamba. Sëñ Masamba ni ëskëy, ni ko ah Mbàkke di Tuubaa da koo jar, Tuubaa jar na ko. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba, Tuubaa ëpp na ko. Sëñ Masamba nee na ma ni tekk di xalaat ci samam xel naan su fekkee Tuubaa kon noonu la ko ëppee, te sëñ Tuubaa wéy juróom wu tedd soxna Maam Mariama bu sa tëdd Poroxaan, kon de yéene woon naa ko Tuubaa. Nee na sëñ Tuubaa ni xifeet ni ko Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sa xel dafa dem ci soxna su tedd si xanaa? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko kooku matuta xalaatal ndax kookee mag la. Ni ko xanaa xamoo Masamba, dëkkam boobii di Poroxaan, ku fa teg tànk di nga ma fa fekk man Ahmadul Xadim ma fay jëmbeelu, wala boo ma fa fekkul, boo fa defee as diir ma fekk la fa man sëñ Tuubaa. Masamba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko des na tuuti ci kanam soxna soosi dina am màggal gu mag a mag ci àdduna joo xam ne benn jigéen lay doon am ko, ñëpp di ko fa fekk. Kon loolu sëñ Tuubaa junjoon na bisam bu tedd bii ñuy daje ci Poroxaan. Depuis que le monde est monde nag ba tey fii may waxe, monsieur fu da gis soxna su mën a dressé lu toll noonu ci mbooloo ñu koy tudd defal lool ci l'islam ku dul wéyjuru Seexul Xadiim di Maam Jaara Buso. Kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu rëy bii nanu xam ni moom moo togg ba ñuy añ tey, moo toppoon sangam ba, moo déggoon alxuraan, moo ragaloon yàlla, moo maandu woon, moo juboon ba yàlla may ko njaboot gu tedd goo xam ni tey ay royuwaay lañu, rawatina sunu yaakaar jii di Sëriñ Tuubaa. Loolu ci liggéey soxna su tedd si soxna Maam Mariama Buso. Beneen xissa bii ma ci indi, Sëriñ Tuubaa ko waxante ak Alaaji Mbàkke Buso, ndax bi nga xamee ni Sëriñ Jéeri waa daan sugu wàcc na liggéey en 1922, ndax wax naa ni 1922 kilifa yu bari wàcc nañ ci liggéey. 1922 bu dee ci yeneen tarixa yi ci la Alaaji Abdoulaye Niass wàcc liggéey, su dee ci yeneen tarixa yi ci la koo kii ñuy wax Seydi Alaaji Malick wàcc liggéey, su dee ci sunu yoon wii ci la sëñ Paate Amar naaru Darmanko ba wàccoon liggéey, waaye ci la sëñ Jéeri waa daan sugu taalibeb sëñ Tuubaa bu mag ba wàccoon liggéey. Wax nañu bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Tuubaa nee na Alaaji Mbàkke Buso mi koy jullee, soo àggee sa ñaareel bi kàbbar na nga def tekk, ndax soxna Mariama Bousso sama wéejur dafa kóllërante woon ak sëñ Jéeri waa daan sëñ Mor Jéeri, nee dina fekke si jullee gi, nee dina ko fi fekk. Kon loolu di nga ci xamee ni kii nii waxtaan di soxna Mariama Bousso boroom baatin bu yéeme la woon, boroom xaybu bu yéeme la woon, boroom kasfu gu yéeme yéeme la. Leneen liy firndeel tam mooy sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Dakar ci tukkeem bii bi mu koy entamé, néeg bi ñu ko dugaloon Dakar te mu nekk néeg bu xatt lëndëm, te sëñ Moussa Ka naan fi yow mil jum'a lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naa ko lambal mu lamb daj ay gobar ak ay rabb, ñu tëj ko foofa dem mu des fa ak rabb. Nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar, mu jàng fa Baqara ak Ali Imran. Nee na mënta sujjóot ngir tartar, jàng na fa Baqara ak Ali Imran, Jibril tijji néeg ba lil Qur'an. Am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ca leeri sunu borom, kooka neenul. Nee na keroog gis na rasulullahi mu déy ko loolu deesu ko xam billaahi. Nee na keroog gis na sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli dara. Kon maam Jaara Buso mooy ki nga xam ni moo fa njëkk a fekk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, jàpp ci ay waggam ni ko góor-góorlu nga dem, ku mës a toll fii metti na ci yow, Metti na, waaye góorgóorlu su ëllëgee képp ku nekk lislaam te gëm yanant bi te topp la, nga mën koo añal, mën koo dimbali. Kon soxna Mariama Bousso mii ñuy waxtaane moo fa fekk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ci néegam boobee. Kon soxna Mariama Bousso, boo duggee ci baatinam, kenn mënu ko jeexal, ndax baatinam doy na sëkk mu ni maa liggéey ba am Maam Mor Jaara borom saam, am Seexul Xaddim ak sëñ Abibu Mbàkke. Maam Mor Jaara kat mbër la, ndax Maam Mor Jaara am na ku ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko dafa mel ni bi ngay sédd sa mbokk yi dañoo ëppale Maam Mor Jaara. Sëñ Tuubaa ni ko tuubal li nga wax, mu ni ko tuub naa ko. Mu ni ko li ma ko defal defaluma ko kenn. Ni ko xanaa xamoo ni bi may ñëw ci àdduna man Seexul Xaddim gis naa néegu nday ku nekk fa ma neexoon jaar fi, ndax àdduna lépp laa xam, waaye maa tànn bokk ak moom néegu ndey, ñëw ci àdduna bokk ak moom néegu ndey. Te maam Mor Jaara moom mii moom rek la ñuy askanale ci Jaara ji weejuru sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane. Maam Mor Jaara ngay wax. Sëriñ Tuubaa waxoon na Maam Mor Jaara ni ko saa boo ma soxlaa man ngaa toog, man sëñ Tuubaa ma fekk si la. Waxoon na ko tamit ni ko nañ lay woowee magi mag, ndax man kat mbindeef yi dama leen a mag, waaye nag yow da nga maa jiitu ci soxna si, kon nañ lay wax magi mag. Sëñ Tuubaa noonu na ko àdduna li muy rëy rëy, Yàlla man dong la ciy déglu, man Ahmadu lu ma bëgg Yàlla def ko ci saa si, waaye àdduna li muy rëy rëy yow laa ciy déglu, loo bëgg ma defal la ko. Daana naafila 100 rakka guddi ko jot ba 1921 altine gi muy génn àdduna, wax nañ ci fajar gi fi muy jàppoo fa la demee aljana di waajal naafilaam yu takk yooyu. Bi mu wàccee liggéey, sëñ Tuubaa seeral na ko lu rëy, ndax wax na ni ñaari mbindeef laa xam yu wàcc liggéey, kenn ki di sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Ibra Mbàkke, bokk ak Maam Mor Anta Sali. Sëñ Mbàkke Kajoor jur sëñ Omar Mbàkke Gelongal, jur sëñ Omar Fall Mbàkke, jur ñoom ñooy mooy seen wéejur ak sëñ Abibu. Biñ ko dencee, Sëriñ Tuubaa wax na ni sama wéejur wii bokk ak Maam Mor Anta Sali moom dong laa xam ci ku nu dugal ci biir bàmmeel te amelul Yàlla benn bor, amelu ko mbindeef, ak Maam Mor Jaara borom saam sama mag. Kon soxna Jaara Buso mi ñuy waxtaane liggéey na ba am doom ju mel na di Maam Mor Jaara borom saam. Andil nu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni xalaat ko di xalaat benn mbindeef xaraam na. Andil nu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni ba àdduna sosoog léegi kenn ko mas a mel ni moom ñu teg ko bët amul. Ndax Sëriñ Ibrahima Diop Almashari dani fatan in hakamta annahu fardu asrihi fa anta isan ya saahibi xaakimun adal fatan xattu lam yasmah zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul xulaati wa qaaluha. Jëmm la joo xam ne soo dee kenn ku mel ni moom mësta feeñ, yow mi wax loolu yaay attakat bi gën a maandu ci suuf. Jëmm la joo xam ni soo waxee ni àdduna li muy tabe tabe mësta indil àdduna bii ku mel ni sëñ Tuubaa, yow mi wax loolu yaa dégg sëñ Tuubaa. Kon kenn ku mel ni Seexul Xadiim mësut a feeñ, du fii ci nit ñu ñuul ñi, du ci nit ñu weex ñi. Loo tax àdduna bépp jox ko loxo, ñëpp ànd tagg ko, ñëpp ànd kennal ko, wax ko ne yow Sëriñ Tuubaa kenn nga. Kon nag ku kenn koo kii nga xam ni kenn la, léppam di lenn, jëfam niróowut ak jëfi kenn, meloom niróowut ak melooy kenn, jiitu mbindeef yépp, waxal ko boppam nag, ndax lu ñuy waxal sëñ Tuubaa fekk na mu bind ko, kon jarut a ragal. Moo ni laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu. Man sëñ Tuubaa mii maa jiitu. Ñu jàng naxwu, grammaire arabe, xam nañ xat ci ñeenti mbir lay dox. Xaduk taqiiqi moo am, ak xaduk taksiir yi, ak xaduk taqriibi, ak xaduk taqiiqi, ak xaduk taqliili. Xaduk taqliili mooy luy tuuti, lu néew lu muy am. Xaduk taksiir yi mooy lu bari lu muy am. Xaduk taqiiqi mooy lu wér ci bi muy am. Xaduk taqriibi mooy luy jegeel mbir. Xad qaamati salaatu bi ñuy julli, loolu la ñuy wax, day jegeel mbir, julli gi jege na, waaj leen gaaw nu julli. Xaduk taksiir mooy lu bari lu muy am. Gis naa ko à maintes reprises, la xad raaytu miraaran, gis naa diw lu baree baree bare ba boobu xat la. Am xat goo xam ni mooy xaduk taqiiqi, day wéral mbir, foo ko fekkee waat la, dafa wér. Yàlla ne wala xat karam naa bani aadama, dëgg dëgg teral naa doomu aadama, maa ngi koy giñ man Yàlla. Moo tax mu dugal ci laamu xasmu, mu songu xaduk taqiiq gi pour wan ne li muy wax lu wér la. Lu bari nag fi'lul maadi lay àndal ci grammaire, ci sarfu tam. Xat goo gii nag di xaduk taqiiqi, moom la sëñ Tuubaa employé bi muy wax jiituwam, dañu laqad sabaqtu, billaahi giñ naa man sëñ Tuubaa maa jiitu mindee fi. Laqad sabaqtu la wax. Fala yaxfa ala ahadin, nëbbuwul ci kenn nag, bu leen jàpp dafa nëbbu ci kenn, ñëpp xam nañu maa leen jiitu. Illa ala ahadin asqaahu mawlaahu, lu dul koo xam ne Yàlla moo génne yërmande ci yow. Soo warta am yërmande àdduna ak àllaaxira, faaw nga lànk werante ni sëñ Tuubaa jiitu. Waaye nag ku am ndimbalu Yàlla xam nga ni maa jiitu. Kon nag kooki jiitu, ki nu ko indil mooy ki nu ko indil baaxee nu ko mooy soxna Mariama Bousso. Kon jigéen ñi rikk waaye jànge leen ci soxna maam Mariama Bousso fonk alxuraan, ndax moom bi muy dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali sunuy nopp, ku nekk xam nañ la mu njëkk a laaj, ndax booba jamono xas moo am li ñuy wax waat.
Maa ngi dugg sama néegu sang, waaye damay waat li ma fi war a am. Looloo xewoon. Léegi la yii xew moom, ki may dem këram ndax lu muy liggéey, ban melo la am ak fu mu bokk. Waaye booba démb lu ñuy xool ndax aalim la, ndax aarif billaahi la, ndax ki may dem borom alxuraan la, ndax ku sàmm la, ndax dina ci mën a am wàllu yi. Loolu la jigéen daan xëroo am. Moo tax bi muy ñëw ci néegu Maam Mor Anta Sali suñuy nopp, moom biñ nee ko lan nga fi fas yéenee am ci néegu Maam Mor Anta Sali bii, dafa wax ni man ni ma koy xamee mooy ci alxuraan ji sama xarit laa koy amee. Jox leen ma alxuraan, ma laaj alxuraan ki ma fi am. Lu jox ko alxuraanul karim, mu ubbi dem ci suratul Ahzab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyin wa kaana laahu bi kulli shay'in aliman. Fa la toll. Yàlla ni ab yanant du amaat ci ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaatimu nabiyyin wa imaamul mursalin. Tëj na nubbawa gi, tëj na ndaw risaala ko ma mës a yónni. Maam Jaara Buso daal di tuur ay xéewal. Ñu ne ko bu nu jaaxal, xanaa dangaa ragal fi nga jëm? Mu ni ragaluma ko, damaa gëm wax Yàlla te xam ko, te Yàlla nee na ginnaaw Moustapha yanant du amaat. Ma amoon pas-pasu liggéey fi ba am fi yanant, waaye comme yanant du amaat, kon du ma am yanantu. Waaye du ma am yanant nag, waaye dinaa leen xamal ni néeg bii bu fekkee mbaax, yiiw, topp sëb sëriñ, jëfandikoo alxuraan, sàmm, sàmm sa njaboot, nangoo liggéey, baax moo fi maye doom ju ñuy dégg. Man de duma am yanant, waaye dinaa fi liggéey ba am fi doom joo xam ni su ëllëgee ku tudd yanant bi dina tudd sama doom. Defe naa tey rasulullahi ngay wax ni xaadimu rasulillahi, li ko may nag mooy pas-pasam joojee mu waxoon. Kon soxna yi àdduna bépp, rawatina ñi nga xam ni murit lañu, dañu góorgóorlu ci roy ci soxna sii, ci sàmm gi nekkoon ci moom. Ndax ci réew mii di diaspora fii mu gën a ëpp sax ay Amérique, bari na fi fii ñëw abandonné sëb sëriñ, te la koy def mooy matérialisme bu ñu la wan dong. Kon nag yooyu amul solo. Boo gëmee Sëñ Tuubaa di jigéen, fexeel ba am sa ngërëmu sëriñ. Ndax wax na ci téere bu ñuy wax Wasiyatu Penda Jóob, mu dénk ko soxna Penda Buyo Jóob, muy soxna si bàyyi tëxam sëñ Amar Fall Mbàkke borom këram. La mu ko ca dénk mooy na nga oyofal sab kàddu, bu mu jug féete kaw sa kàddu borom kër. Na nga fonk waxtu wi juróom, na nga giim, na nga takkoo koor, na nga am sutura, na nga muur saw yaram, na nga sàmm, na nga wax wax ju yiiw, na nga fexe xam ni jihaatu jigéen mooy am ngërëmu borom këram. Ndax boo doon kërti kërti say naafile bay bëgg a dee, te lu sa jëkkër a wax nga sàmm sànni fële, booy génn doo ko tàggu, diine ji du la gërëm. Yooyu yépp nag kon ngeen bàyyi ci xel, xam ni soxna sii nuy fàttaliku, melo yu rafet yooyu la làmboo woon, jikko yu rafet yooyu la làmboo woon, mbaax googu mu donne ci kër Maam Maaram Mbàkke la làmboo woon, mbaax gi mu donne ci mbusoobe ji kër Seydina Asan karamallaahu wajhahu fa la làmboo woon, ba tey jii mu indi nu Seexul Xaddim. Kon Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nu Yàlla nangul sunuy wax, faj sunuy aajo, te képp ku ne ci réew mi ak yeneen réew yi àdduna yépp nga xam ni lépp place yi Sëriñ Tuubaa la. Ndax waxoon na ni àdduna bépp dina mujj sama loxo. Ku war a dem àjjana tamit di nga mujj sama mbir ñor la, di nga ñëw wut si ma. Loolu Sëñ Tuubaa wax: xuluubu jumlati lazina aflahu liya tëwa jëxët wa rabbil muslihu. Defe naa ca wakkaane àqan la ko wax. Nee na kon xol yi nga xam ne yëpp dañoo war a dem àjjana ëllëg, faaw Yàlla orienté leen ñu nangul ma man Sëñ Tuubaa, ñoo jox ma seen bopp. Looloo waral kon du nu jaaxal, du nu waarit nag. Américain bu jébbalu ak espagnol bu jébbalu ñoo yem, ndax Sëñ Tuubaa dafa moom xol yi war a dem àjjana. Kon ku Yàlla namm ci yow, Yàlla mi la sàkk nga war a am ëllëg ndimbal, faaw Sëñ Tuubaa ñor la. Moo tax kon nii États-Unis mel, ni la Italie mel, ni la Espagne mel, ni la France mel, ni la Angleterre mel, ni la Allemagne mel, ni la dëkk Afrique yépp mel, ni la Asie mel. Loolu nag mooy Sëñ Tuubaa nangu na lépp lu baax, ndax da koo jënd ci Yàlla, mu jaay ko ko, mu moome ko. Kon nag ku ànduk Sëñ Tuubaa, na nga góorgóorlu ci nangoo jaamu Yàlla, góorgóorlu ci nangoo liggéey, góorgóorlu ci sàmm, góorgóorlu ci roy Sëriñ Tuubaa ak roy mag ñu baax ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci keppaaru Sëñ Tuubaa, te xam ni Sëñ Tuubaa ku mu yar wala mës laa wax dara, sa itte jépp mooy tënku ci sunna ak tënku ci jaamu Yàlla ak nangoo baax ak nangoo yiiw. Nañ ci tënku bu baax a baax, góorgóorlu ci roy soxna Mariama Bousso mii nuy waxtaane, muy kenn ci àdduna. Yàlla na ko Yàlla dollee fayal, Yàlla na Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Yàlla na Yàlla dëppale suñuy xol ñu nekk benn. Nañ leen nangoo liggéey te bañ di yàq, liggéey te bañ di yàq, di ko def ci lu am farata, di ko def ci loo xam day am payu suñu borom ëllëg ci biir bàmmeel. Ndax kat lii laay tëjee waxtaan wi. Am na ku ñëw ci Sëñ Tuubaa fekk ko njaareem, ni ko damaa ñàkk sama ndey, ñàkk sama baay, ñàkk sama nijaay. Sëñ Tuubaa ni ko léegi nag loolu am na ñeneen ñu ko ñàkk comme yow di. Mu ne ko waaw, xam naa ko, waaye bi ma ko ñàkkee damaa bëggoon a ñëw sa kër toog fi, def la sama baay, def la sama ndey, def la sama nijaay, nga féete ma fa. Sëñ Tuubaa ne ana sëñ Balla Faali Jeng, ab taalibeem la woon, moom la waxoon mbiru màggal gi. Sëñ Balla Faali génn, sëñ bi ni ko wool ma feree nu ñëw jege si. Waa jii daf maa wax ju yéeme, bëgg koo tontu tontu wu yéeme, yéen ñëpp ngeen dégg ko. Bi fere yépp dajee, Sëñ Tuubaa ni ko dellul ci li nga waxoon. Mu ne ko damaa ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, ma bëggoon a ñëw toog fi yow, def la ndey, def la baay, def la nijaay. Sëñ Tuubaa tontu ca kaw ñu jottali ko. Mu ni soo delloo sa kër, na nga jël jaamu Yàlla def ko sa baay, nga jël liggéey def ko muy sa ndey, nga jël doylu def ko muy sa nijaay, te nga fi ñëw di ma ziyaare si. Kon nag ñëpp tënku ci loolu. Yàlla nañu Yàlla boole nangul, may nu guddal fan, wéral cër yi. Nu ngi sant njabootu sëñ Tuubaa gépp ci dëkk bi di fi liggéey bu am solo. Sëñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam ni mu ngi àggale li nga xam ni mooy wiraasa baayam bu tedd ba, sëñ maam sëñ Mouhamadul Mourtada al Mujahidul Kabir. Yàlla na Yàlla dolli ko ci kattan, dolli ko ci wér, dolli ko ci stratégie xam-xam, ndax liggéey bu jafeñ ci la nekk. Yàlla na Yàlla woyofal yan bi, mu def ko partout dans le monde ay ati at, ànd koog njaboot gi yëpp. Di nuyu ñi ko ciy jàppale, di nuyu président Mika Serigne Lo mi nga xam ni moom yitteem yëpp mooy fexe ba rek liggéey sëñ Touba bi yaatu. Di nuyu waa kër sëñ Touba yi ci état yëpp. Di nuyu ko mel ni sëñ Sidi Mbacke mi nga xam ni surtout maam Cheikh Anta la, depuis ba mu nekkee Dakar ci Sénégal, ci Géejawaay, yitteem mooy tasaar liggéey maam Cheikh Anta bi, liggéey sëñ Touba bi. Ba tey mu koy def ca Las Vegas partout. Moom ñu ngi waajal bisam, moom it muy nit ku baax a baax koo xam loolu lañ ko xamal. Di siyaare tamit Serigne Mamoun Mbacke bu baax a baax ci taxawaay bi, ci liggéey bi mu yaatal, di sëtu sëñ Afiya, moom it def liggéey bu am solo. Waaye di nuyu ñu doon coordonné ñun ñëpp ci New York, di leen baalu àq, di leen baal àq. Seen mbokkum jullite fi nekkoon, seen mbokkum taalibe gën a cate ci taalibe yi, gën cee ñàkk solo. Lu ma wax tam mu nekk lu dëng, na ma ko ñëpp jéggal. Yéenay liggéeyal sëñ Tuubaa ci lu rafet rek laa bëgg. Lu ma wax tam tamit jub, du ma ci dara, lépp Seexul Xadim la. Yàlla na ko nangul te def ko xéewal, tuur ko jullite àdduna bépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.